Gis nga yii nii la, mi ngi noonu, macha Allah. Damay ñëw ci Fatima Zahra. Dafa am question bu mu laajte. Un choix tellement difficile à prendre. Nga war a jël entre sa famille wala ku góor ki, bu dee ku góor la nga war a jël ku jigéen ki. Mais tey géer yi ñooy bañ loolu, mais dafa mel ni tamit beneen boor bi dañ koy bañ ñoom itamit.
Xam nga Sénégal dañoo gëm Yàlla waaye wóoluwuñ ko faama. Sénégal dañu gëm Yàlla waaye wóoluwuñ ko, ndax armeelu yoo fii wala yeneen armeel yi boo fa duggee duñ la ne parti bi géwal lañ fii suul, duñ la ne parti bi géer lañ fii suul, duñ la ne fii bàmmeelu tëgg la wala fii bàmmeelu ñeeño la.
Dëgg la.
Foofu lan moo fa am? Suuf ak tabax, ñëpp moom lañ fa am. Donc Sénégal dafa am yoo xamante ne ñun ñoo ko installé suñu bopp. Tey da ngay gis ñi ci gën a impacté wu nag, ñi ci gën a lorlew mooy sama xeet gi, ñun géwal yi. Tey da ngay bëgganteeg nit nga dem ñu naan la noo yow doo sa yëg, doo sa yëg géwal. Man personnellement dund naa ko. Man géwal li ma sekk ak moom mooy may ko, te géwal bi gënoo ko judd, gënoo ko riche, gënoo ko ci juddu, gënoo ko ci dayo, gënoo ko ci lenn, dàqoo ko jaamu Yàlla. Sénégal c'est que li ma naan diine dafay doxul. Mën nañ ko wax nag mu yem ci suñu làmmiñ, mais dunduñu diine, daraay diine dunduñu ko. Tey da ngay gis Moodu bu dëkk ci koñ bi, nga xam papaam, xam yaayam, xam ne papaam ak yaayam ay jullit lañ, mu ñëw ñaan si sa doom nga ne doo ko may. Ndax lan? Ndax tëgg la. Géwal day jóge fële, tubaab day jóge fële ca France, xamoo papaam, xamoo yaayam, nga xëy ñu def seen mariage arrangé ko ne waa ji tuub na. Te nga dëkk ak nit ci koñ gi nga xam ne kii jullit la, nga ne doo ko may sa doom. Ndax lan? Ndax xaalis bi tubaab bi di la indil, wala xaalis bi nga xamante ne keneen mi ngi la koy indil, wala ñi nekk ci sous région bi, wala ñakki, wala leneen ak leneen. Donc réew mi fi liñ ci war a wax ci kastu du jeex, ñi mu yàq seen àdduna tey du jeex. Am na ci ñoo xamante ne dem nañ ci ba xaru, am na ci ñoo xamante ne dem nañ ci ba tey seen àdduna fa la jaaree yàqu. Li père doon wax rek laay dëggal léegi. Am na ñoo xamante ne ku góor ki da leen di ëmbal ñeenti yoon, seen papa taxaw fi mu taxaw ne du leen ko may. Loolu fan nga ko teg? Ban diine la am? Yow nga ne doo may nit ki sa doom, tooñ na ko benn yoon, tooñ ko ñaari yoon, tooñ ko ñett ba ñeent, nga ne doo ko may. Ndax lan? Ndax yow géer nga. Yooyu la ñu war a bàyyi. Tey ay géwal, ay lawbe, ay géer, géwal ñaan ma ma may la laa sekk ak moom. C'est vrai, loolu nga sekk ak moom, aada ak cosaan fi lañ ko fekk.
Mais jikko bu baax am
Mais jikko ak julite ak jaamu Yàlla, loolu la ñu war a xool. Bu dee dëkk bi ñu nekk nee nañ jullit yee fi ëpp chrétien yi. Tey ji buñ doon dama naan man alaxira ran boo romb mu gudd bu laajte sénégalais la.
Déet waay.
En kay oustaz bu leen loolu. Alaxira ran boo romb mu gudd bu laajte sénégalais fa am.
Ndax àtte ak.
Ndax àtte ak kese seen digganteeg seen moroom moo leen di tardeel ci lépp loo xamante ne gis nga ko. Tey ji ay tëgg, ay géer, ay ñeeño, ay kii lii la wala laa la, wala bu la ñeeñu lettee da ngay leel, da ngay lii, da ngay laa, pour lan? Am na ci ñoo xamante ne sax bu ñu xëyee tey seen buntu ko taseeg Fatima dañuy wàññeekuwaat daw. Lu tax? Dañu naan tey boo taseeg jigéen sa journée du neex. Ci réew mi rek nga koy dégg. Am na loo xamante ne nañ ko waxtaanee tamit, buñ ko nëbb. Tey da ngay gis koo xamante ne day génn këram dajeeg góor mu daw. Lan? Su ma dajeeg moom sama journée du neex. Kooku mooy joxe kun fa yàqun, mooy séddale wërsëg yi, te bu xëyee ñëpp lay séddale. Ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos, te guux a jafe, ku xëy yaa ngi guux. Donc am na ñoo xamante ne dañu installé ci réew mi tey ji loo xamante ne kenn mënu ko fi dindi, ndax jikko yi la ñu war a defaraat, te mag ñi ñoom ñoo war a defaraat lu bëree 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 bëri, xale yi mën cee jariñu. Mais tey jël sama doom du ma ko may kii ndax tëgg la war a géer la, loolu yaakaar naa ne war na fee mën a jóge. Te xale yi actuellement nag fi mu toll nii ñu ngi forcé barrage de. Xale yi li ñu bëgg dañuy forcé barrage.
Seen amour a leen gënal famille.
Seen amour a leen gënal seen papa ak seen yaay. Man gis naa koo xamante ne dafa dogoog famille yëpp. Nee na ma tabaski bi passé mi ngi ci jàmm ak soxnaam.
Parce que damay dégg wolof di naan tere tere mu të, bàyyil mu gis.
Faama, xam nga yaay ak papa dafa am doole ci sëy, weeruwaay lañ. Ndax tey sa jëkkër bu amee loo joteeg moom, boo gëstoo gis sa yaay rek dëgër laay la, wala nga gëstu gis sa baay dëgër laay la. Mais pap waajur tamit dina dem ba amee doom àq. Sa doom kum la indil danga ko cee war a jàppale.
Moom laa doon laajte sànq.
Sa doom kum la indil danga ko cee war a jàppale. Waaye kii géer la, kii géwal la, kii lii la. Xale nag léegi dañuy forcer barrage ndax ci appartement yi lañ dëkk, ànd ak seen soxna di dund seen vie. Ndax mag mi doo dund sa dund, yow nga dox li nga war a dox yëpp, deseetoo lu dul kurus ak si jaada rek, toog ñaanal njaboot gi nga bëgg dund tam say dund doom day metti tamit.
Mère yi tamit ak paa yi nañu dund, dund nañ seen dund ba pare, nañ ñu bàyyi ñu dund.
Jamono vraiment.
Nañ ñu bàyyi ñu dund daal.
Dëgg la. Yow fa la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll. Fa la réew mi toll.
Lay chapeau. Parce que Obama nekk na fi di raay di neexal naan oui, soo bàyyee parent munoo dem ngénte, sa papa ñëwul, sa nii Obama di raay.
Waaw.
Mais li nga wax dëgg la, il faut que ñu xuus.
Bu boobaa da ngay ngénte ba mu neex, daal di lang sa bâche.
Gis nga tamit
Woo woo, te dëkk bi léegi xam nga lu fi neex. Mën nga luwe papa, mën nga luwe yaay.
ab
Babacar Bongo ñëw di la bongo lu neex, di la ambianceal.
naan la diwee sa kii diwee
Di woy sa lii, di woy sa laa. Sénégal lañ nekk nag.
xol yi toj na.
Ah, Fama, da ngaa encouragé lii soxna Fatima wax.
Dama waaw bi
Fatima, mun ma ko wax dara, sama yaay la.
Waaw.
Sama mun ma ko wax dara, sama yaay la, ndax sama yaay Fatima la tudd, moo tax mun ma ko wax dara.
Waaw.
Mais Fama,
Dëkk bii léegi dangay luwe papa,
li nga wax am.
non mais Fama, ani kilifteef, ani cër.
luwe yaay. Mais kilifa day dox, kilifa day def yëfu kilifa tamit, parce que sa doom mënul ñëw bëgganteeg nit ki mu bëgg. Xol du ëm bañ koy bës. Tey ji nga am koo bëgg ñëw indi ko ci kër gi, sa yaay ne la kii tëgg la wala kii géwal la wala kii lii la wala kii ban xeet la ne. Am na ci kër yoo xamante ne boo ñëwee nuyoo salaamaaleykum, mère ba lam lay njëkk laaj sant wa. Boo ko nee caam mu ne tëgg nga. Boo demee mu ne dooma bàyyil kii ndax tëgg la, ñun tëgg duñu rax. Lu tax tëgg duñu rax? Te tëgg boobu nga bañ ko may sa doom, tëgg bi ëmbal ëmbal ëmbal, ñu baal ma ci wax ci sax, daal di tooñ sa doom ñeenti yoon. Deretu tëgg bi di daagu sa biir kër, ñuy say sët, nga ne doo ko ko may.
Foo jaar bëgg ko, sët dafa neex.
Ah, sët dafa neex, nañ waxante dëgg nag.
Ah, c'est compliqué, c'est compliqué, c'est compliqué.
Ay waay, mais c'est compliqué. Mais il faut avoir cet état d'esprit, mentalité bi peut-être pour que parents yi xaw a lâcher prise, mooy ñu xamal leen ne que jikko am solo ak diine gi rek. Obama bu ma piis nee ma jàkk di ma xool.
Non, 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 dama xam ne ni ngay waxee nii parité nga teg.
Waaw, vraiment. Lan laa teg?
Parité.
Parité comment?
Du genre ñun lu ñu bëgg la ñuy def. Fama dafa nànk, dafa nànk, dañuy waxtaan.
Ci nan?
Fama dafa nànk.
Ci nan?
Dañu ne ci dëkk boo xamante ne dafa am ay base ak ay valeur ak ay culture ñuy wax.
D'accord, dinañ ci ñëw.
Waajur ak doom xeer la ak nen.
D'accord, dinañ ci ñëw. Parce que xam nga man sànq ci sama entame wax dama poser question oustaz.
Waaw,
Laaj ko ndax contraire bi am na.
d'accord,
Voilà, te xam naa oustaz dina ci ñëw.
d'accord.
Waaye dama bëgg a Soda ñëw ak ñun tamit ci valeur yi nga xamante ne parents yi jéem nañ ko topp ci sama maama ko bañoon, sama maamaati maama ko bañoon, sama maam bañ ko, sama yaay bañ ko, kon man dama koy bañ pour sama njaboot.
Dëgg la.
Mës nga gis ku dund dara ñu tere ko mu yëf yi daal di wëlbati ci kawam comme li ñuy wax nii rek, ndax gis nga ku ko dund mu metti lool.
Mais gis naa ko dund. Mais Fama, da nga def thème bu am solo, macha Allah. Ndax ñun suñ maam yi ñu toog lu ñu dal rek maama ñu ko teg. Ndax géwal ak tëgg ak géer ñëpp benn bopp lañ. Mënoo toog fii ndaje mii ñu toog ko ci waxul ne géwal nga wala géer nga doo ko xam. Kon où est le problème? Ah, ndax bu fekkee da sa doom dafa bëggante ak géer ngay géwal, te li ci ëpp ñoom géwal yi la ñuy gën a bañ. Li ci ëpp bu sa doom nekkee géwal dangaa duma la may doomi diw jooju ndax géwal la. Te pourtant géwél yi danoo riis, danoo am maanaa, macha Allah. Ku leen gënul ci dëkk bii kenn gënul leen fi. Géer gu tabax étage bu ne nongu, géwél tabax na bu ne nongu ca wet ga, macha Allah. Mais dañ naan bu dee géwél la bu ko may ndax dalay um.
Te suñu jikko yi lañu dee.
Loolu ci jikko yi la Faama. Bu dee loobe ñu ne bu ko ko may ndax dalay um. Ñoom daal dañoo bëgg ñu ne géer ak géer ñu sëy, tëgg ak tëgg ñu sëy, te loolu amatul, mënatut a nekk. Ndax xale yi fi ne ñooy bëggante. Ndax xale yi fi ne nii danoo aw seen yoonu bopp nag fi mu ne nii, ndax danoo sonn. Ndax bu fekkee da nga bëgganteeg nit muy géer di géwél, nga wax ko say parents ñu bañ, yow yaa jël sa fulay bopp ak sa fayday bopp, nga dund ak sa copain, dund ak moom li neex am ma ñëw am, nga dund ak sa copain, nga dund ak moom. Am na koo xam ne gis naa ko, yaayam da ko koo tere, papaam tere ko, mu ëmbal ko. Bi mu ko ko ëmbalee, comme li Bamba wax, bi mu sëyee dafa tas. Mais loolu lépp ci parents yi la. Ndax sa doom ku mu bëgg da nga ko war a bëggale. Ndax sëy mënoo koo sëy te yaay àndu ci, baay àndu ci, loolu mënut a nekk.
Nijaay yi ñuy mayee takk sëy na.
Non, nijaay mën na cee ni waaw, nijaay mën na ñëw takk, nijaay mën na takk sëy. Faama, nijaay mën na.
Surtout ñun jigéen dañu doy waar, des fois intérêt la ñuy gën a jubal, te des fois am na fu ñuy téyee suñu borom kër yi naan ko alaaji, c'est-à-dire mu yàq xel paa bi.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Am na.
Mu yaa xelu paa bi, paa bi du ko ko may ba pare sonal doomam. Ñu ci bëri dañoo sonal seen doom yi ci loolu. Ñu ngi koy dundee Faama, li ngay wax nii ñu bëri ñu ngi koy dund ci société bi ñu nekk. Dañuy bëgganteeg seen ni, mais mënuñoo fexe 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 ba seen parents yi may leen ko. Mais xam nga loolu lu koy def mooy dañuy am ñoo xam ni càmmiñ ñoo xam ni dañ ciy bokk, dañ naan la carrément kii bu ko ko may. Man dama ko gis Faama, dama ko dund, dama ko gis.
Man nag soxna Soda, dama la ñaan motion. Dégg naa sa wax ne nijaay mën a takk sëy, mais à des conditions.
Mais nijaay xam nga,
Jigéen musul sëy, sa baay di dund nekk ci kaw suuf, sa baay moo la mën a maye.
mais xam naa loolu, sa baay moo la mën a may.
Mais man gis naa ko, nijaay moo ko may.
Mais kon taw ko ci diine.
Waaw, teg ko ci diine, xam naa, mais xam nga tax mun loolu tax mu def ko.
Thème bi.
Mais léegi ñoom ñaar ñoom ñu bëgg.